Mu bëri lool ci Sénégal yi nga xam dañ leen bindal ne pas voter, ñu ne loolu ak càcc la ko jóge ci nguur gi. Man déedéet, dafa am révision liste électorale. Yow mi doon voté Sangalkam, bëgg a voté Médina, ci ngay profité pour dem changer lieu de vote. Bu fekkee nga am carte d'identité, jotoo woon a bind ci liste électorale yi, nga binduwaat ci liste électorale yi. Police du la jàpp ni la lu tax amoo carte électeur, waaye mën na laa jàpp ci lu tax amoo carte d'identité booy dox pour identifier ta nationalité. Boo gisee ñi ñu bindoon ñun ñëpp nag ne pas voter, mooy ñi nga xam ni dañu dem uti carte d'identité ci commissariat yi wala ci brigade yi. Man su ma neexee sax bindu am carte électeur te du ma voté ci. Amul benn nguur bu am sañ-sañu ni benn citoyen par la force da ngay nekk électeur. Chaque citoyen moom mooy dem utali boppam carte d'identité. Doom boo juddoo, bàyyi moo koy déclaré. Nguur dina ne du la wax ne kaay déclaré sa doom. Boo majeuree, yow yaay wuti carte d'identité. Man bu ma bëggee folli Macky Sall, man 2012 ba ñuy voté ji, ba may voté li Macky Sall, maa dem bindu ji ci nguuru Ousmane Ngom. Boobu maa ngi dëkk Grand Dakar. Man leen defal leen ma sama tur école Bassane Gumba. Dama ni fokk ma bokk ci ñiy folli Ablaye Wade, damaa bëgg a bokkaat ci ñiy folli waat Macky Sall. Incha Allah bu ñu ko fekkee 25 mars, wala kii folli ki fi Macky Sall di teg. Comme ni ma bokkee woon ci ñi folli woon Abdou Diouf. Mais voté naa 98, voté naa 2000 ba ñuy folli Abdou Diouf, voté naa législative, voté waat naa local ya, voté waat naa ba ñuy folli Ablaye Wade, voté waat te dinaa voté waat bu ma ko fekkee jàmm bi ñuy folli Macky Sall.
Non, lii laa mënta muñ.
Déet, mbaa.
Lii.
Mbaa Amadou Ba. Damay voté waat bi ñuy folli Macky Sall mbaa Amadou Ba. Te xam te Moussa, xam nga bokkuma ci benn parti politique.
Dëgg la.
Khadija ne nii la woon. Moussa, Macky Sall keroog bi mu gañee, génne 5000 ñu koy jëndal ay boissons, ñu yëngal ciblé, def su def kii, ñu jënd suñu ay Sprite.
Daal di jubilé.
Ñu def
Daal di jubilé.
Abdoulaye Wade daanu na. Bu soobu Yàlla, 25 mars, 25 février 2024, dinaa bokk ci ñuy folli Macky Sall mbaa ki fi Macky Sall yi teg.
Loolu laa ne la.
Man
Teg na fi dund kay teg na fi
Mais beneen oui ma temps xam nga moo xewoon.
Bi ma dalee dégg ba léegi, Alaaji, ngay wax li nga wax ni moomu ci mës a neex.
Non, wala pomme.
Ah.
Gazelle pomme, gazelle pomme. 2012.
Waaw.
Bi Macky Sall di folli ab kii, Ablaye Wade. Boobu la gazelle pomme di soog a génn. Waa soba waa defal ko. Dama ciy yónni soxna yi ko xoolee, dama jënd pomme Sprite nangam, ñëw ñu ngi ko yëngal yëngal ñu ko.
Internet yi laay laaj, incha Allah le 24 février, ban boisson la El Hadj war a si?
Fii wala fii lay taxaw MMD ñu ko. Waaw, fekk ñu folli Macky Sall wala ki Macky fi Macky Sall teg. Mais noonu la.
Yàlla nañu borom bi may ñu fekkee.
C'est ça la démocratie, Baye Moussa. Dëgg kii Khadija. Wax dëgg Yàlla, yàpp Sénégal yi mënta weesu. Nga fal Macky Sall 2012 ba 2024, nga ni fii laay toogaat bu ngoonee Macky Sall gañewaat, may def pousse-pousse boisson. Non, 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 def na 12 ans. Abdoulaye Wade def 12 ans. Na ma jënde woon sama boisson folli Macky Abdoulaye Wade, noonu laay jëndee kii folli Macky Sall.
Il faut nga ñamaat leneen lu bees.
Mbaa ki fi Macky teg moom koy folli Macky, mbaa ki fi Macky teg, jënd sama boisson taxaw naa ko.
Moom daal da ngaa bëgg.
Boisson bi nu muy tudd? Bàyyi MD lay tudd.
Non, boisson bi, Khadija. Non, boisson bi.
Boisson secret la.
Non, boisson bi.
Dañ koy nëbbu.
Parce que bu ñu tuddee turu boisson bi, dañuy aaye boisson, kenn dootu ci jaay.
Te loolu baax na ci sax, sinon kon naar faal da lay pirate.
Voilà naa.
Naar da lay.
Ñun nag li ñuy ñaan mooy suñu bopp réew mi, ku fi def 10 at yal na nga dem. Bopp réew mi, ku fi def 10 ans yal na nga dem. Te booy dem, Yàlla boo fi teg ku la neex.
Ah, 2 ans yi bëgg a toog.
Yàlla déedéet, 2 ans yi ëpp na.
Ñaari juróom rek.
Bu ñaa Abdoulaye Wade ak yu Macky, non, non. Boo fi defee 10 ans, ñaari mandat yi 5 ans, yàlla na nga dem. Te booy dem, Yàlla bu la Yàlla xiirtal nga tànn ki la neex teg ko fi.
Soppi Soppi dolli ñu xewoon na fi de.
Duñu ko nangu. Duñ ko nangu, xalifa.
Góor gi doyoon na.
Xoolal, duñu nangu ngay dem tànn ki la neex. Ñun waa Bennoo mus nañu leen. Mus nañu leen.
Ba pare.
Ba pare xam nañu li ñuy saf. Waa léegi yéen seen ceeb bi ngeen kii lekk nañu ko. Neex na wala neexul, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, ñun lekk nañu seen ceeb. Vraiment seen añ neex na.
Ay Yàlla sunu borom, Yàlla lan laa ko def tey.
Muccaat nañu.
Diw gi manqué wul.
Lekk nañu seen daqaar diw gi yëpp. Ceeb bi wesang naam wesangul. Saf na xolomam safu ko.
Li ngeen ko taaje neex naam neexul.
Xooñ ba.
Alaaji.
Xooñ naam xooñul, siis ngeen ñun siisuñu. De toute façon ñun añ nañ. Mais léegi jarawal jaraw lakk. Mais ngeen bëgg ñoo force njogonal.
Non mais Alaaji.
Mais ñun njogonal wuñu.
Mais ñi yore seen kirnaari secreto.
Waaw.
Añ ba géex.
Waaw.
Naan ndox.
Waaw.
Naan bu sedd bu saf suukar.
Waaw.
Tekki ataaya.
Non, ñooñu ñoo bëgg fi mu toll nii nii.
Oui, ça va.
Waaye ñun nag désert wuñu, ñun dañ ñoo jox ceeb boo koŋ te am tam ndoxum glace, amuñu dessert, nelaw wuñu, sieste ñu.
Te Alaaji, même bu ñu la indilee ravitaillement bu complet.
Ceeb ba tànn ñu ko.
Baax na.
Ba tey bëggoo.
Baax na. Billahi waa Benno xoolal. Agréable non agréable, on a mangé.
Non.
Léegi nag Jaraw lakk.
sunu borom.
Ah mais xanaa Khadija, xanaa ñu duñ dégg. Mais ngeen ni non, comme da ngeen nekkoon ci suñu ay service, léegi teggil nañu leen ko. Yéen waa Benno Bokk Yaakaar, vraiment. Ngàcce ngaalaama pour 12 ans yi.
Boo lekkee ba suur, naan ba màndi, def lépp li nga xam te ne moom mooy dessert, yaakaar naa ataaya da koy wàcce wàcce.
Alors Moussa Thiam.
Mais ataaya boobu duñ ko xaar.
Xaaruñu ataaya. Xalifa, peuple bi, ñi ñu toggal añ, seen ceeb bi xawma lu ci nekk, waaye dañu koo tànnul. Ceeb bi am na ay xeer.
Non parfumé.
Waaw, non parfumé boo xam ne am nay xeer. Xalifa.
Suuf si daal di bari.
Xawma diw gu ñu ko toggee, mais day ceeb bi day collé suñu loxo yi.
Ci gerte gi la, ci gerte gi la.
Gerte gi.
Waaw, gerte gi la.
Ba noppi Khadija.
Put gi bu koy wanaasu.
Xawma man nu ñu ko defee, waaye man bi ma ko lekkee ba léegi gaaw maa digéré.
Loolu ca jën ba la, jën ba la.
Ci jën ba la.
Waaw, weer bee baaxul.
Te kat loo ci xamul.
Waaw.
Dëgg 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 na Khadija.
Waaw.
Ceeb bi. Ceeb bi jën wi ñu ko toggee Jën wi glacé wuñu ko de.
Non, des na foo nga ñëw ci légume bi. Non, c'est que
Jënu coof lañ ko toggee.
Déedéet.
Jënu coof.
Non, c'est que waas bee setul, waas bee setul, waas bee setul.
Non.
Ah, waas bi.
Continue.
Waas jën wi jën wi waas bi sutul wala glacé wuñu ko.
Xaaral. Continue, waas Waas bee setul.
Am na cafka, am na arrière goût.
Coof.
Mooy togg ngeen, merci. Am na diw, am na jën. Léegi Baye Moussa, ñun añ nañu boole li ñu neex ak li ñu naqadi, muutuwaale ko. Waaye léegi nag añ nañu ba noppi, mais baax na, mais bu leen ñu jox njoganal bàyyi.
Doy na.
Doy na. Def ngeen 12 at. Te yoonu dëkk bi nee na 10 at. Nga sañ a def ñaari juróom yu bokkul. Def ngeen ñaari juróom yu bokkul. Seen ngàcce ngalaama, eggale ngeen Ila Touba bi. Eggale ngeen AIBD. Indi ngeen fi TER ak BRT. Yi dox ak yi doxul yépp jéggal nañu leen, merci.
Ak bus ya bàyyi seen yoon ndeysaan di jël tali ya.
Nouvelle ville.
Di jàdd di mbëkk tali bi. Dégg nañu fi ay détournement ci Covid 19 bi. Dégg nañu fi détournement yu ñuy teg conco. Dégg nañu fi suufu baykat yu ñu nangu. Dégg nañu fi benn homme politique bu am hectare suuf Ndakaaru. Kenn mënta wax li ñuy dégg lépp. Waaw, d'accord, mais ñun mën nañu ko.
Mais nee Mais nee na dañ ko koy ñaan ci njekk.
Mais bàyyi leen ñu. Waay.
Mais nag ci njekk nag.
Waay.
Ci njekk, ci njekk nag. Alaaji.
Waay.
Ci njekk.
Bu nekkee booy bu leen di tooñee di la napp waay. Ban ñaan ci njekk waay, ban ñaan ci njekk suñu yëf naan waaye yow bal bi sama mag moo ko moom. Waaye yow suñu kër nga doon naanee, waaye wax nga naan sama papa moo ko moom. Waaye yow dem xaan yaa doon añee suñu kër lekk suñu ceeb.
Alaaji.
Li mooy lan? Ban ñaan ci njekk du ñu la ko ñaan. Wasalaam, man maa ngi dem.
Allahu akbar.
Mais suñu chronique bi nag.
Du ñu la ko ñaan. Naan ciy gelawaar day dund sonal nit ñi, dee sonal nit ñi. Waaye ñii fi nekk itam dañu nguuru bay waaj a jeex, inondé waat géopolitique bi ndax diw ak diw. Waaye def ngeen 12 ans doo leen dem, ngeen bëgg ñu wax ni daal kii fi Amadou Ba Moom la Macky tànn.
Bëgg koo def ko.
Ñun dañoo tànn Macky, lànk Ablaye Wade bi mu ñu imposé doomam, moo tax ñu fal Macky. Duñu nangu ki ñu ñuy imposé. Dañu bëgg changement ak rupture. Waaye seen ceeb bi lekk nañu ko.